Alxemisi transport ak Pape Seck.
Jërë ngeen jëf yéen suñu mbokk yi nga xam ne yéen a baaxoo déglu seen alxamesu transport bi ñu leen di defal fii ci UCAB FM 103.5, ki leen ko defal di seen mbokk Pape Seck, code de la route Sëñ Fàllu, PDG TAP Plus, muy Touba Auto Plus. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen zaara, di leen balu àq, di leen ko baal, di ñaan sama kàddu fekk leen ci jàmm yéen ñëpp. Di ñaanal bu baax Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalifa général des Mourides, ñaanal itam Serigne Sidi Mbacké, xalifa Cheikh Abdou Lahad, sunu boroom yàggal leen fi lool te may leen ak wér, jàppandal leen ngërëmal seen waajur yu baax ya ak seen maam Serigne Touba Seexal Xadim. Noonu itam nañ koy ñaanale kilifa yëpp ak taalibe yëpp ak sunu mbokki donga yëpp. Mbokk yi, tey seen alxamesu transport dañuy ñëw ak yéen ci li ñuy wax arrêté interministériel bi nga xam ne lépp dafa aju ci mbirum dem ak dikk, soxal li ñuy wax transport hippomobile, véhicule transport hippomobile, maanaam sareet yi. Arrêté boobu nag ñu ngi ko xaatim le 9 décembre 2016. Ñett ministre itam ñoo ko seq, ñoo ko xaatim, muy ministre des transports, ministre de l'élevage ak ministre de l'intérieur. Lépp li nga xam ne nag nekk na ci arrêté bi, mi ngi wax ci li nga xam ne nii mooy sareetu fas wala li nga xam ne itam mooy sareetu mbaam. Bu ñëwee nag tey ci li nga xam ne mooy titre premier bi, nga xam ne dafay wax ci caractéristique technique bu sareet bi. Bu ñu ñëwee ci article 2 bi, moom day wax ci sareetu fas wala sareetu mbaam, yaatuwaayam ak guddaayam ni mu war a mel, ngir dañ ko war a méngale ak mala bi nga xam ne moom lañ koy takk mu di ko xëcc, ngir mu bañ koo lor, bañ koo gaañ fenn. Moo tax yaatuwaayu sareet bi nga xam ne ni mooy sareetu fas wërta yées, wërta ëpp li nga xam ne mooy 1 mètre 80, maanaam 1 mètre 80 moo war a nekk yaatuwaayu sareetu fas. Bu dee ci guddaay bi nag ci ak wet, li tàmbalee ci catu balankaar bi ba ci catal sareet ba, wërta yées, wërta ëpp li nga xam ne mooy 3 mètres 10 centimètres, 3 mètres 10 sareetu fas. Bu ñu ñëwee nag ci sareetu mbaam, yaatuwaay bi dañoo wax ne wërta yées, wërta ëpp 1 mètre 6 centimètres. Bu dee guddaay bi ci ak wet, li tàmbalee catul barankaar bi ba ca koñub sareet ba, warta yées, warta romb li nga xam ne mooy 3 mètres. Kon lii mooy li nga xam ne moom la arrêté bi waajal. Lépp itam ñu jublu ci mala bi nga xam ne moom la ñuy takk sareet bi, sareet boobu méngoo ak moom ba du ko lor, du ko gaañ, ndax duñ ay nit waaye boroomi bakkan lan, te dañ leen a war a sàmmale seenug dund, sàmmale leen seenug wér. Te loolu lépp itam dafay nekkaat jeexital ci ñi nga xam ne dañ leen di liggéeyloo, di leen jariñoo, ak ñi nga xam ne itam ñoo koy jëfandikoo, muy ñi ciy dugg mu leen di yóbbu ak di leen indi. Kon mbokk yi, ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ba beneen alxames ci seen beneen alxamesu transport, incha allahu taala. Jërë ngeen jëf.
Alxemisi transport ak Pape Seck.